Mbokk jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Seen mbokk daara Abdoulaye Gaye moo leen di nuyu, di leen ziyaare ci suba ak dimanche ji, di ñaan Yàlla mu defal ñu bëccëgu jàmm, nangul ñu suñu jaamu Yàlla, def ñu dëggi dëggi jullit, waaye sàmmal ñu suñu iman ba mu bañ a rëcc. Bu ñu demee mu bég ci ñun, ñu bég ci moom. Yàlla nañu defal wér, waaye Yàlla nañu defal jàmm. Yóbbal tey bi, macha Allah, dafa ñëw ci loo xamante ni bu paree kenn ku ne sa bopp rek nga ciy waxal. Dafa wax ni: "Le plus dur combat qu'on peut livrer est le combat avec soi-même. C'est pourquoi la plupart des gens préfèrent passer leur vie à culpabiliser les autres plutôt que d'affronter leurs propres démons." Muy lu am solo. Dafay wax nit dafa war a bàyyi di jiiñaate te bàyyi xel bopp. Mu ni combat bi ëpp solo, bi gën a metti bi nit ki di def ci dundam, mooy combat bi muy def contre boppam. Loolu mooy lan? Mooy combat bi nga xamante ni yaa ngi koy defal sa bopp, mooy autocritique yi ngay def, di seet sa bopp. Bu mbir amee, au lieu que nga naan nit ñee ma def, nga xool yow lan nga ci def, di natt sa bopp. Loo warta def, soo ko defee, yeddaat sa bopp, sa conscience wax ak yow bu baax a baax a baax, muy an nafsul lawaama, muy bakkan bi yedde, wax la ni la nii kat nga def jaaduwul. Fexe daal yow ba xam sa bopp, ba lu xew nga xam natt bu baax yow li nga ci def lan la. Combat boobu mooy bi gën a metti te nit ki war ko def. Mu ni li ko waral nag mooy li ëpp ci nit ñi, li tax mu wax la lii mooy li ëpp ci nit ñi dañuy jël seen dund gépp bëgg koo passé ci rek lu xew ñu jiiñ ko nit. Bu ñuy ut mbir amuñu ko sax, jiiñ ko nit. Nit ñeeg bët yeñ ma xooleeg, seen làmmi yeñ ma waxal ak seen cat ya ma topp ak yooyu rek ngay def. Loo réussirul, doo xool sax natt ko yow lan nga ci def ak loo ci deful, waaye lépp da nga koy bëgg jiiñ nit ñi, da nga koy bëgg dëkkal ci nit ñi, te loolu baaxul. Loola dal ci àdduna it nga def loolu. Loo am ak loo amul bëgg a jàpp ni nit ñi la. Loolu di culpabiliser nit ñi, bañ a bàyyi xel ni kat lii jaar ci say mbir, lii doxul, xëy na am na yow loo waroon a def defoo ko, wala am na comportement boo waroon a am amoo ko. Nga jéem a jàkkaarloog loolu, def lu ñuy wax autocritique, nattaat sa bopp, yow sa bopp, xool lan moo nga ma nga def loo warta def ak loo deful, nga jéem a lijjanti loolu def ko, xool lu lay avancé loo, nga jéem a seet ca loolu dem. Waaye da ngay jël lépp yóbbu ko sa wolof. Nee na Alquran sax moo ne: "Balil insaanu ala nafsihi basira." Nit ku ne yaa gën a xam sa bopp. Bu la kenn xamul, xamal sa bopp. Ndax boo xasee xam sa bopp rek jeex na. Ndax ginnaaw ba nga xamee sa bopp, sa borom xam na la. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Kon bàyyi jiiñaate bi, bàyyi sosalaate bi, bàyyi lu xew nga jiiñ ko nit ñi ci sa bopp, waaye jéem a xeex ak sa bopp. Loo jaaduwul loo defoon, nga fexe ba bàyyi ko, nattaat bu baax li ngay def. Loolu mooy li war nit ki. Kon loolu mooy combat bi nit ki war a mën a ci dundam. Yàlla nañu Yàlla may conscience buy wax ak ñun, ba bu mbir amatee ñu xool lan lañ ci war a jël comme leçon, ñu jël ko ci. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.